Xamante ne moom mooy ordinateur, parce que làmb noonu la. Parce que li may wax rek mooy mbër yu ndaw yi nga xam ne dañoo nekk ci biir làmb, dañuy mbapat, parce que bëre toujours c'est waa écrit rek, doo dépasser limite quoi. Des fois da ngay fekk benn journée boo xamante ne mbapat am na, nga dem daj kii fa, yokk xam-xam la quoi, yokk xam-xam la. Loolu dama ciy woo bépp jeune boo xam ne yaa ngi ci biir làmb rek, nga gën a jàng. Am beneen champion nag boo xamante ne ku tarbiyu làmb mooy monument Ndianda. Waaw, ku sonn ci làmb, nekk ndaanaan, nekk champion. Démb dafa jël 2 millions yi, mais fi ma toog sama xol dafa sedd. Parce que dafa am ay champion yoo xam ne dañoo sonn ci làmb quoi. Làmb dafa metti pël. Làmb dafa nekk loo xamante ne booy débuté doo gis kenn.
Déedéet.
Booy dem, mais booy dem bay commencé di tant que millions yi ñëw.
Lu sotti am borom.
Waaw, lu sotti day am borom. Mu nekk journée bu neex boo xamante ne làmb dundaat na. Bëri na ay champion yu bëri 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 bëri. Dem gis naa ay Isaka Fall, champion yu bëri yoo xamante ne ñëw nañ ba ci ñagas mi, Boy Zil, ñoom ñëpp wàlliyaan si nañ dem. Waaye làmb mooy doxee noonu quoi. Dem dund nañ journée bu neex vraiment.
Mais noonu la Gars yi dañoo war a wàcc ci terrain bi.
Non, dañoo war a ñëw.
Ndax lutte simple moom, saa boo ci wàccee rek am lu dooleeku si sa làmb.
Non, sa waa écurie, booy bëreeg ñoom toujours da ngay xam li ma mënee. Boy Zil day xam li ma mënee, ma xam li ma mënee. Toujours suñu bëre day am limite. Mais tey tàkkusaan gu mel ni 10 millions yi dem nga daje fa champion yi, xamoo lu ñu mënee. Loolu xam-xam rek la lay yokk quoi. Te li ci doy waar mooy ngem bu mbër mu ndaw da lay dab ci biir làmb. Moo tax bëre simple da ngeen ci war a adopté wu.
Mooy dëgg.
Da ngeen ci war a adopté wu.
Am na solo.
Yéeg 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 din am na.
Ay waay, rési dem leen, Rési dem leen, rési baala leen ma.
Def salle musculation. Dem salle musculation am na lépp.
Jàpp leen si rek.
Waaw, mais làmb moom bëre quoi.
Ayca Babacar, maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax Pël, mais yaakaar naa ni Pël démb daa woote lu am solo.
Yéen ñëpp.
Mu muy 10 millions. Mu néew lu ñu koy gis si li nga xamante ne nii mooy lutte simple. Mu am démb, moo tax gis nga démb combat yi nga xam ne mooy démb. Nee naa la lu ko dalee si premier combat bi commencé, combat préliminaire lu ko commencé foofu ba keroog final ñu ngi koy bëree final bi, combat yi combat soog la. Parce que démb képp koo xamante ni mbër simple wàcc nga si lim bi, doon am na ñu ñëwul nag, mais ñëw surtout catégorie bi nga xamante ne ni mooy léger bi. Parce que gi ñu fi gis adversaire yoo xam ñëpp si ay adversaire lañ, saa suñu tasee du yomb. Comme ngay wax léegi dafa am na Naaw ndaanaan boo xamante ni nii muy monument.
Ay njool sana. Ñanda.
Monument Ñanda mu bëre Ganja Fama. Combat boobu koo xam-xam ni bu combat soog la. Lu ñuy tase du yomb. Ki nga xam mooy Ndiol Sana, fan yii nag gis nañ ko. Gisaa nañ beneen Ndiol Sana boo xam ne gis nañ ko gis. Muy wàcc di ñëw di finalu di jël mu ñëw, mais ñuy jël gis tamit ci poids lourd bi. Quart de finale lañ commencé jot, yaakaar naa ne wala huitième de finale sax combat soog yi commencé nañ am. Parce que gis nañ ñi nga xam ne ñoo doon tase. Ba bu ñu commencé gis Ibou Ndiaye Obali.
Mamadi Ndiaye.
Mamadi Ndiaye, Cheikh Tidiane Niang.
Ordinateur.
Ibou Ndiaye Obali rek, loolu combat boobu. Du yomb. Mënut a yomb. Ñu jël ki nga xamante ni mooy après ñu dem demi finale bi, si la ñu amee ordinateur, Mamadi Ndiaye. Nu mu tudd sax, Ngañ Seen ak ki nga xam mooy Ibou Ndiaye Obali.
Cheikh Diagne.
Mooy loolu mooy yaakaar naa ne final bi nekkoon Ngañ Seen ak ordinateur.
Ordinateur.
Revanche lañ doon bëre ñoom ñaar. Parce que moom ñaar ba dugg see ñoom ñaar si kenn ku ne si ñoom ñaar dañu damaa ñëw pour jël si lamb.
Mu daan ko jël bu rëy nag.
Waaw, mu daan ko jël bu rëy.
Jël bu rëy.
Parce que
Jël bu rëy la ko daan.
Jël bu rëy kay.
Parce que fi mu ko dëbb colo fi mu ko plaqué.
Dimanche bi passé. Waaw, dimanche bi passé.
Mënu si dara lu dul tëdd.
Déedéet.
Mu daan ko jël bu rëy.
Ayca wës jàmbaar, wës jàmbaar.
Parce que dimanche bi Waaw, parce que dimanche bi passé ordinateur dafa daan Fimela, dafa daan Ngañ Seen Fimela, jël lamb ji. Mu ñëwaat ak moo tax mu ñëwaat, moo tax mu ne revanche la. Ba pare Ngañ Seen boo seetloo lu ko defee quart de finale ba final, ñi mu daan ñëpp ay champion, ay poids lourd. Wës jàmbaar la daan quart de finale. Daan Ibou Ndiaye Obali. Daan ordinateur. Kon dañ koy félicité, kon loo wax ni ko mérite, dafa mérité li nga xam moo jëmee trophée bi démb.
Wës jàmbaar moomu noonu dafa moom laay def taxaw seetlu quoi. Parce que dafa war di insister si lutte simple. Parce que lamb si rouleur jàppoon na ko. Lamb day toll foo xam da nga koy jàpp, mais boo ko jàppee da ngay enchaîner yéeg. Mais bul taxaw, dafa jékki-jékki taxaw. Looloo waral démb ñu daan ko jël bu ko bett nag. Parce que démb boo xoolee ci biir bëre lañ ko daanee. Parce que dafa dëbb col di plaqué ba boo xoolee ki nga xamante mooy Ngañ Seen da ko tànk. Yéeg ko mboot boobu mooy mbootu tànk quoi. Da ko tànk, da ko takk sol ko.
Ci ndaali la ko tànkee wala ci paan bi?
Non Non, jël bu rëy la ko daan. Mais nag séeréer si am nañ champion bu tudd Ngañ Seen. Parce que buñ ko jàppalee, fépp fu ñuy dégg mbër mun nañ ko fa dégg. Parce que boo xoolee taay bi baax na. Boo xoolee njool la moo xamante ne day songu. Parce que njool nag boo dee song ba pare mën bëri ci ay tànk, loolu avantage la quoi. Loolu buñ ko jàppalee mun na dégg daal ci làmb quoi.
Te maa ngi dégg sax fu mu toll à l'heure actuelle nii, Ibou Ndiaye Obali ak Ngañ Seen ña nga nangan Samb.
Waaw.
Parce que démb ba Ngañ Seen jël làmb ji dem, mu ngi naan lu mënti am suba nga nangan Samb laa jëmaat.
Waaw, ñu nga fa.
Loolu mooy, waaw, loolu mooy suma liggéey.
Foofu xam nga ne tey mu ngi nii.
Loolu mooy am na lu muy gagné si li nga xamante ne nii mooy Ngagne Sène, lu muy ëppalee ñenn ñi yenn mbëri ci bëri dóor bi.
Non.
Parce que gis nga bëri na démb jël 10 millions, jël 10 millions yi.
Mais loolu yàgg na ci mbër loolu mooy yoon.
Mu jóge fi mu takkaat mu nga jóge waat fi nga xam mooy Nangan Samb.
Ba Non, moom Reug Reug mooy idolam te Reug Reug noonu la doon def ci làmb.
Loolu ñoom ñëpp la. Waaw. Waaw.
Parce que tey moom boo xoolee Mor Yékini la daan bërki Demba Ndiaye yàggul. Champion la.
Mais ba mu daanee ki nga xamante ne tamit mooy ordinateur, ordi dafa jommi moom.
Moom.
Ndax tàcc bi la def, jëlal jëlal loolu. Gis nga nee na laa ay waay lii lan la?
Non, foofu ko. Mais nag jël bi mu ko daan. Jël bi mu ko daan, xoolal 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 jël bi mu ko daan. Xoolal fi mu ko dëbbu col pied dab pied bi nga xam ne moom la ordi di bëree.
Waaw.
Moom la ko yéegee plaqué quoi. Loolu doo ci mën a résister, tëdd rek nga ciy def quoi.
Déedéet.
Mais est-ce que dama jàpp ni tamit dama jàpp ne ordinateur tamit excès de confiance bàyyi si ba mu jaral ko mu bàyyi li nga xam ne mooy Ngagne Sène mu bëri ci kawam lu bëri, da ko seetaan mu bëri si moom avant dëbbu ndal bi.
Tëdd rek nga ciy def. Non, pas ex. Non, loxo bi loxo fi mu ko dëbbu col ci ndeyjoor bi.
Gis nga doo ko bàyyi, dama jàpp ni action bi fi mu commencé.
Parce que dafa jeex.
Waaw.
Parce que dafa bëre enchaîné. Ngañ seen rëdd ko. Soo xoolee nooju ngañ seen nooju na ko ay kii njaab njaabu golo nooju ko.
Waaw.
Ordinateur dafa dem ba dafa jeex, mooy ne ci biir bëre bi mu taxawee bëriwul la ngañ seen enchaîné bëre. Mais fi mu ko dëbbu col, loolu boo fa dëbbee col fausse garde da nga koy daan facilement. Boy Jules xam naa dina xam li may wax.
Ayca loolu am na solo. Boy Jules, démb nga ñëw abonné na nga na wàlli yaan si. Mais Boy Jules dana wàcc ci mbapat mi.
Ndeysaan.
Démb nga ñëw deuxième tour nga génn. Yooyu lan moo la génne? Waa ji dalaa mën, dangaa jekkuwul, dangaa yéex a ñëw. Lan moo tax nga teel a génn?
Non, peut-être tournoi yi moom, xam nga rek noonu la, ñun yàgg nañoo daal des fois.
Kan moo la génne?
Non, ki ma génn xamuma ko, mais yàgg nañoo, xamuma tur wi quoi, mais daje nañ quatre fois nag. Bii moo nekk suñu quatrième fois.
Yéen ñaar.
Mi ngi doo Jacques Moron, ah
Jacques Maron, kooku mooy Jacques Maron.
Jacques Maron.
waaw, Jacques Moron. Waaw, man ak moom yëpp maa ko daan.
Li ngeen doon daje yëpp.
Démb lay doog am, day doog am victoire, te erreur la rek.
Ndeysaan.
Te làmb moom boo deful erreur doo daanu, da lay jàngal nag.
Waaw, parce que da ngaa ñëw naagu jàpp ne ki ma doon daan laa daje laa te seen waaw.
Non, naaguwuma sax, naaguwuma sax, parce que man bi may bëreeg moom pour dama ko fàq mu rëpp, may daw di tëdd di ko bëf pour tëdd ci kawam, ci la am sama ñaar tànk bi ñu génn ba ma paquet ba ma génn saako yi. Mais man maa ngi dégg sifflet, pour ma sama arbitre mooy sifflet, sifflet daa bëri.
Waaw.
Ma bàyyi mu jug mu jox ko victoire. Après tamit damay génn, damay xam ne noonu la, dañoo wàllu yaan si rek, ndax ñëw naa fa jël ko tamit, sunu borom amaana loolu la ma séddee, ñu ngi waajalaat daal, incha allah.
Ayca ñagas, yow it démb ku la génne?
Man Ndiol Sana ma génne premier tirage.
Premier tour.
Waaw. Dóor fayu la rek bi passé 5 millions yi, maa ko daan quart de finale dem demi finale.
Waaw.
Tey bu ñëwee war na maa mën a daan, làmb la, mbapat dañuy daanante rek.
Jàngante.
Waaw, jàngante ñaar yoon lañ bëre, maa ko njëkk a daan mu fayu démb.
Yéen ñaar ñaata yoon ngeen daje? Léegi 1-1 la yéen ñaar.
Waaw, 1-1 la, waaw.
Maanaam kenn gañeetul sa morom.
Waaw, kenn gagné, waaw.
Yow ke benn la ama ci yow, yaa am nga ci am nga ci moom.
Benn la am ci ma, waaw.
Mais démb mbaa waajal nga làmb ji bi ngay dem?
Noonu.
Parce que lamb la, parce que lamb simple moom dama lay wax. Lamb simple noonu ba biteelu kese yoon de demul lamb simple.
Déedéet.
Non, bu dee kese wax dëgg yàlla, su ma waxee dëgg rek, man làmb ji yàgg naa xam le 10 la, mais man dama foogoon ne le 10 bi jeudi lay tombé. Maa ngi naan booy jeudi damay dem tournoi ba, yàlla rek moo ma tiim. Fekk mu tombeek may dem, ma nekk ci yoonu Kébémer bi, ma am ko mu ne ma làmb ji dimanche la, ma ne ko le 10 dimanche la, mu ne ma waaw. Léegi nag loolu daf ma xaw a da le 2 bi kon mu xaw ma bett nag loolu mais nag loolu tamit du ci dara wax dëgg yàlla, parce que dañ daan toog nii ñu wax ñu làmb, ñu jug dem. Làmb ji ma bëree foofu noonu, làmb yaakaar naa Fallou Ndiaye la woon. Ba ma toog nii rek bi ñu ne ma suba tournoi am na, ma dem bindu ñëw, sunu borom may ma ma jël affaire, te boobu préparé wu ma ko, damaa jënd percal rek dem bëri ji. Waaw, noonu la quoi. Mais nag comme que léegi affaire bi mi ngi changé te ñu ngi commencé di ci am ay expérience tuuti tuuti, dañ gën a xam ni ñuy doxee tamit, ndax am na ñu nekk suñu ginnaaw, suñu staff ak yooyu noonu, ñu ngi ciy jàppale bu baax a baax.
Expérience. D'accord. Mais nag petit nen day teg 15 millions. Boobu moom xanaa da ngeen di waaj 15 yi.
Maa ngi koy waaj nii.
Yow nag ñagas.
Kenn du ma tee finalu kay bii passé carte na yàlla.
Kon maa est-ce que maa ngi moom duñu finaalu?
Ah?
Est-ce que maa ngi moom duñu finaalu kon?
Dama koy jël boobu kii bu final dama koy jël.
Non, non, doo fa doo buñ finaalu doo ko jël.
15 yi.
Waaw.
Ah, 15 millions.
Tey invitation bi moo tax demoo leen ci àll bi.
Waaw, moo tax de man fa
Non, man gëm naa
Waaw, moo la demuñ.
laa jóge bu yàggu rek ñëw si làmb bi.
Waaw, dëgg yàlla, xam nga yow moom yaay yaayu xale yi, loo
Yéen fa tëggoon yëpp maa ko jël.
Waaw, loolu la yàlla de wax.
bëggee moom da nga koy am, moo tax.
Billaay ndeysaan.
Noonu la demee nag.
Ayca am na solo. Macha allah, di féliciter démb ñi nga xamante ne ñoo daan, di encourager ñi nga xamante ne ñoo daan, mais ñoom xamante ne da ngay tey kii da lay daan, suba nga daan ko, ñoom xamante nañ seen biir. Bu nekkoon loo xam ne da nga koy waaj ay 6 mois sax ngay xalaat ne kii est-ce que dinañ dajewaat.
tëj lu raar ma ne ko tëlit simple lu raar la.
Waaw.
Moo tax Omar Kane Reug Reug grand champion bu mag ngi noonu. Tëj ci lit simple lu raar la. Lit simple nga enchaîné enchaîné di daan di daan di daan di daan, loolu lu raar la ci lit simple.
Yàlla na yàlla xeeb doole. Ay ci am na solo. Léegi dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy ñagas. Nga fàttali ñu ci combat arène, yaa ngi ci ñaata combat?
Man bëri naa arène 10 combats laa bëre.
Ñaata victoire?
Sama neuvième combat laa ñàkk. Waaw, maak Hercule, waaw.
Hercule
Après ma jël Jackson Waaw, door ko daan sama 10e combat.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi ci benn défaite.
Waaw, benn défaite la am, waaw.
Boy Jules, fàttali ñu combat yi.
Man maa ngi ci 13 combats.
13.
4 défaites laa ci am.
4 défaites nga ci am. D'accord, am na solo. Abo, jàpp nga ne moom Hercule, ci Hercule la La juumee.
La juumee.
Léegi juum bi mu juum ci digganteem ak Hercule.
Waaw, juum bi mu juum mooy dafa ñëw def lu ñu ko xameewul. Parce que dafa ñëw xeex. Parce que ñagas boo ko xamee moom bërekat la. Li ma koy wax rek mooy bëre des fois ci moment bu ndaw, fraction de seconde bi ngay juum, sa adversaire du la ko baal quoi. Moo tax làmb, comme li ma lay wax rek, lecture la ci commencement bi, mais lecture la itam ci fin bi. Làmb ñaaw njort daf ciy am solo. Combat boobu noonu daf ci ñaawul njort rek, mais moom champion bu mag la, parce que combat am yëpp yi ci bari bëriwul temps bu yàgg quoi, parce que day ñëw rek bëre daan ñibbi quoi. Mais moom li ma koy wax ci làmb mooy na dem insister yi, dem jàngi xeex ci làmb.
Moom mi.
Parce que bëri rek doyul ci làmb.
Xeex bi ñorul. Ayca, looy wax ci loolu, Babacar?
Waaw, comme combat moo Ñagas ak Hercule, dama jàpp ni tamit Ñagas dafa desee woon a liir wala desee woon a gëstu nga xamante ne nii mooy Hercule. Parce que moment yi nga koy jël ak fi mu koy déclenché xeex, te Hercule ku ko xam-xam ni moom it xeexkat la. Ay combat am day méttee xeex. Moo tax man dafa jàpp ni moom dafa xamul woon ki nga xam ne mooy Hercule moment yi mu koy bëreeg moom noonu. Moo tax mu déclenché ku ni ko tey ma jëlee la fii. Déclenché ko xeex ak moom, ñu xeex ñoom ñaar si biir bërëb si la juumee.
Ci la juumee.
Parce que dafa ñëw di, parce que xam nga moom comme combat moom Hercule dafa ñëw di bëri si. Hercule boole bëri bee xeex bi. Loolu moom moo ko ñàkkloo combat boobu. Mais bi mu si jógee jël na Jackson 2. Daan ko jël bu rëy.
Mu suqali.
Jël bu am.